Sénégal web ca kaw ca kanam ca kaw ca kanam.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax. Tey nag suñu plateau tey ñu ngi ci invité ki nga xam ne Dim xaa wala Dim lan?
Dimkon.
Dim kon mi ngi noonu, daa mel ne ku daan àggoon de. Dim kon lañu moom ni mu nuyoo baax na de. Ñu commencé émission bi mu may reetaan loo nii, gis nga de doomu Mbàkke Bawol amal bis bu am solo di ko waaj samedi bi ñu ñëw rek le 26, ñu jàkkaarloo ak moom rek fas yéene def nekk ci waajtaay bi wóor nit ñi nga xam ne ndax doomu Mbàkke moo xewle, ñu jox ko mu daal di nuyoo wax ak mbokk internet yi, rawatina bis bi nga xam ne mi ngi koy waajal. Dim, maa ngi lay nuyoo.
Oui, maa ngi lay fay si sa Ami Ndiaye, vraiment di nuyu téléspectateurs yëpp ak ñi nga xamante ni ñu ngi suivre Sénégal web, di site bi nga xamante ni moo yëngal, moo xew ci jamono. Site bi koy dagate. Aussi di am mbégte, contentement aussi di jàkkaarloog yow, parce que dafa yow émission plaisir la ci man. Te en plus aussi dama yàgg bëgg donc jàkkaarloog yow quoi.
Ah kon neex na, tey bis baa ngi noonu, jàkkaarloo naa gi man. Tey ngay waaj le 26, bis boo xam ne nga fas yéene lancé sa album, doon doomu Mbàkke Bawol, nekk ci musique bu yàgg ba tey. Buñ bëggee xam di ban kañ nga commencé def musique ba ak ñaata album nga jote génne, rawatina clip bi, lan nga ñuy wax?
Waaw, donc comme ni nga ko waxee, ñu ngi préparé le 26. Mais préparation bi aussi daa am lu ko waral. Parce que depuis ñu commencé suñu carrière, ñu ngi doon liggéey benn album. Parce que Yàlla dafa dogal 2015 ci laa lancé sama single, premier single officiel. Bi ma ko lancé aussi, ma commencé def tournée médiatique à travers les télés ak ci yenn rajo yi, donc commencé di génn un peu partout dans le pays. Donc doon enregistré nag, Yàlla dogal mu pare. Bi ñuy paree, moom un producteur ki ñuy wax le grand Antoine Mendy, maa ngi koy nuyu de passage. Mu proposé ma ne pourquoi pas lancement officiel bi duñ ko def incha Allah au mois de mai au Grand Théâtre. Ma ne ko puisque je suis de Mbacké, Bawol Bawol la. En plus aussi, comme ni may représenté Guédiawaye, noonu lay représenté la ville de Mbacké. Balaa ñuy ñëw à Dakar, donc dañuy ñëw ville de Mbacké ba pare, parce que ku ne xam na ni man maay meilleur artiste régional de la jeunesse. Dama naan le premier trophée en musique bi ñëw sur le département de Mbacké, maa ko fi andi. Kon donc yoon la li ñuy def. Donc ñu jël suñu dëkk daal. Mu ne ma amul benn problème. Donc moo tax ñuy def lancement bi ici à Mbacké, pré-lancement, mais lancement officiel bi Grand Théâtre lay nekk au mois de mai. Donc ci wàllu sama carrière, man musique daanaka dama xàmmee rek commencé di ko foyee. Donc di woyantu, donc des fois di fréquenter yenn concerts yi ak yenn artistes yi ku mel ni sama nijaay Ndiaga Diop bi on Africa. Mais 2015 ci nag ci laay doog a samp sama nëdd carrément. Donc ne am naa lu ma war a def ci musique bi, am na lu nekk ci man lu ma war a yee. Te en plus am bëgg naa représenter sama dëkk ci sama talent jusqu'à 2022 bi nii quoi.
Ayco 2022 bi, comme ni nga ko waxee rek, ginnaaw bi nga nekkee ci musique depuis 2015, nga xam ne comme ni nga ko waxee ne say grand yoo xam ne dañuy def musique, da nga juddu bëgg musique. Tey ngay waajal bis bi, taxawaay bi nan la nar a demee? Ndax ñëpp xam nañ ne bis yombul ak moment bi ñu nekk, ñëpp nee na weer bi sori na, xaalis amul, waaye teewul yaa ngi koy jaayante lépp ngir Bawol, yaa ngi koy jaayante lépp ngir say fans yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Bawol. Ndax mënoon nga dem Dakar rek fàtte ñi nga xam ne mooy Bawol, waaye defoo ko. Da nga ne da ngay njëkkee bay ci sa wutànk, mooy li ngay def da nga koy njëkkee ci département bi nga dëkk, faneen fooy dem doog fa dem. Tey lan ngay wàcc ci bis boobu noonu ak yan invité surprise nga am?
Waaw, bis boobu bis bu ma amal importance la, te am naa fu ma ko teg tamit, ndax man ragaluma dara, parce que puisque am naa doomu aadama yi. Donc damay remercier encore population bu Mbacké, parce que dama daan dégg ñu ne Mbacké boo fi nekkee di évoluer ci musique doo dem du genre, mais man gisuma loolu. Tey jàpp naa bés, mais waa Mbacké taxaw nañ ma comme ni mu waree. Tey koo dem mu génn alalam jox la ba pare ne la demal ci diw, ba pare boole la ak ñoo xamante sax yow xamoo leen, pour à ce que mu mën a réussite. Te loolu vraiment sas la, te nekkul une première. Vraiment maa ngi, su ma limee danaa juum, maa ngi profité de remercier doomu Mbàkke yépp, sama grand yi, sama rakk yi, sama papa yi ak autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Donc malgré weer bi fi ñu ko jàpp sori na, mais xam naa ni presque lépp yemb na grâce à waa Mbàkke ni ñu ci jàppee quoi. Waaw, bis bi nag dafa am fu ma ko teg, parce que man ñi ma xam, donc xam nañ ni man souvent apparemment dama nekk ku timide, tu vois. Mais boo ma fekkee sur scène, après doo da nga naan est-ce que Dimkon mi moom laa doon waxal, tu vois, ci côté spectacle Ak ci lu ma war a wane, parce que mooy dama naan moom mooy sax man sama lancement officiel, puisque Mbàkke lañ koy defee. Donc li mu ci war a wane bari na ci côté son, lumière, spectacle ak ay artistes yoo xamante ni ay invité surprise lay donc lay nekk. Parce que damay faral di génn di jouer ay festival ci région yi, sama xarit yooyu dañuy ñëw ak yenn artistes yoo xamante ni artistes yu mag yoo xamante ni participer nañ sama album. Donc dañuy ñëw, artistes yoo xam c'est des renommées nationales. Donc ak tamit sama mbokk yeeg sama am di jàmm yi daal. Vraiment y a plein de surprises incha allah ci le 26 bi. Voilà.
Kon daal Dim, kon mën nañu wax ne yaa ngi préparé lu rëy pour waa Mbàkke Bawal.
Lu pata. Lu ngande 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 ngande.
Loolu du yomb.
Non, du yomb tellement que dafa rëy ba su ma koy wax sax dama koy iñaane wax.
Maadam ndax waajtaay bu metti.
Non, oui, gars yi nañ teew rek.
Kon du yomb comme ni nga ko waxee noonu daal. Kon bis ba du yomb. Yéen ñëpp préparé wu leen. Yéen ñiy seetaan Sénégal web, ndax nee naa leen doomu Mbàkke la, dañu ko war a jàppale, ndax nit ki amul lu dul fu mu dëkk, sa moom fi mu dëkk moo ko tax a jóg. Tey bu ñu ne wàllu musique, yaa ngi ci ban son? Nga gis naa sànq nga wan ma benn son boo xam ne yaa ngi naan Sëñ Bamba fi ne, sa gëm naa ne Sëñ Bamba fi ne ah.
Waaw, fii Serigne Bamba moo fi nekk. Waaw, son la boo xamante ni maa ngi ko lancé woon daaw. Bi ma koy lancé sax, c'était pas pour sax affaire bi di siiw quoi, parce que man dama bëgg Serigne Touba comme ni ko ñëpp bëggee. Mais dama naan man, est-ce que am na ku ma gën a bëgg Serigne Touba?
Yii ah, ma ne bëgg naa ko de loolu sax. Dim xër nga.
Voilà, xam nga sëñ bi day koo xamante ni maanaam dama naan patrimoine international la. Parce que moom dafa ñëw, mu ne dafa ñëw pour dimbali l'humanité. Donc mu daj lu ne ngir doomu aadama yi, ba pare bàyyil ñu fi lu rëy loo xam njariñu àdduna ak àllaaxira la. Kon donc bi ma koy woy, yëg-yëg la woon, parce que ci moment corona la woon, ñu baare yenn événement yi mag yi ba Màkka sax dañoo tëjoon. May toog ak sam benn gain ñuy waxtaan rek, mu ne ma: est-ce que ren Macky Sall du kii màggal bi? Ma ne ko du ko def. Ak murit yi ni ñu mel Sëñ Tuubaa, bu ko defee sax murit yi dañuy ñëw. Ma ne ko man su ma soñoon da koy def ba pare murit yi nangoo toog, kenn bañ a ñëw. Ma ne ko su boobaa Tuubaa dana fees te duñu xam lan moo ko feesal, ndax Sëñ Tuubaa bi muy woote dafa woo waa géej géej, waa jéeri ji. Son la boo xamante ni dafa xaw a baatane ci man. Donc bi ma ko jobee ba pare, dama ko envoyé sama benn rek moo ko monté, sànni ko YouTube. Automatiquement ma gis partout dans le monde gars yi di ko challenge. Tu vois, mais sound la boo xamante ni même man su ma koy déglu sax damay am chair de poule. Te loolu dina bokk ci album bi. Am na beneen sound carte bi dina bokk ak yeneen surprise yoo xamante ni actuellement ñoo ngi ci biir album bi. Donc dinañ ci sélectionné ay six sound yoo xamante ni incha allah moom la ñuy joué ci kii bi quoi, ci le 26 bi.
Le 26 bi.
Donc maa ngi souhaité comme Sëñ Bamba bi ni mu mel, am na yeneen sound yoo xamante ni aussi yu nice la, yu tegu ci jamono, parce que man li may def nekkul hip hop laay def, damay def hip hop, mbalax, reggae, je fais tout. Parce que puisque Yàlla may nañu benn facilité woy, du ñu baare suñu bopp ci dara. Te man sama gëm-gëm ci musique tey jii dafa am fu ma teg sama bët, parce que tey dama naan sunu papa Youssou Ndour mooy repère continental. C'est un artiste hors pair et international, mais fi ma teg sama bët romb na Youssou Ndour.
Macha allah.
Waaw, te loolu bu ñu demee ba ci kanam, Yàlla nañu Yàlla may fekketal ak wér.
Ayca amiin.
Incha allah objectif bi ñu am mooy jël le département de Mbacké et le département de Guédiawaye, parce que tamit Guédiawaye fa laa débuté sama carrière. Man sama papa mooy waa Mbacké, mais sama yaay waa Guédiawaye la. Base bi ma am Mbacké noonu laa ko amee Guédiawaye, mais nag bawal bawal laa pur sang.
Waaw kay.
Tu vois, léegi nag sama mbébét mooy jël musique bi yóbbu ko au niveau international.
Macha allah.
Waaw, te loolu bu fekkee damaa bëgg loolu, dafa laaj benn liggéey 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 bu yaatu. Donc li ma ci bëgg wane daal as tuut pour l'instant, maa ngi souhaité gars yi le 26 ñu ñëw di découvrir loolu. Te aussi dana am tamit samay frères yu dëkk à Mbacké, ku mel ni Big Man. Chaque instant mu ngi ci sama wet. Ak ñeneen ak ñeneen, ñoom chaque instant ñoo ngi ci sama wet tamit. Am na lu ñu ci war a wane, parce que ñoom tamit ñu ngi préparé ay projets yu doy waar. Waaw, donc daal maa ngi jox gars yi RV le 26 pour ñu ñëw xool lan la Dimkon liggéey quoi.
Ayca ayca Dim, kon léegi waxtu wi ñu cëral lu des bareetul, ndax lépp rek dañuy wax li sabab bis bi. Waaye tey bu ñu gën a xam ban son moo la gën a marqué. Son boobu yow yaa boo xam ne yow yaa ko def mu marqué la, mën naa ne la soo meree wala nga nekk ci yenn sax, son boobu moo lay dikkal, ban son la?
Waaw, son boobu noonu bi ma gën a marqué, xam nga Sëñ Bamba moo fi nekk moom, dama koy tegee de côté parce que loolu c'est autre chose. Mais Dimkon bul découragé, parce que sound boobu dama ko woy ba pare, mais après dama ne est-ce que man sound bi bi ma koy woy amul keneen ku ñëw nekk ci man woy ko ba pare, xam nga après ñu ne maa ko woy, tellement que dama ci yëg sama bopp. Même bu ma meree, même su ma amee lu ma naqari, su ma dégloo sound boobu rek après xam nga daf may andiwaat ci lu bari.
Mën nga ci ñëwoon tuuti mbokki internet yi ñu waaw.
Waaw, dama ni Bi may sëgg door dañu ne woon du dem, moo ne lu ma sound day bomb jaaxal leen. May kingu R&B Sénégal sedd leen. Li may def dama ko man boole ci bëri fem. Sama sound dina dox, dinga ko dégg ci kaw te jéggi frontière, dina laaw ba faaw. Ma yàgg job gëm ni yoonu ndaw du gaaw. Man fu ma dem bàyyi fa ba cofeel bi gën di laaw. Doo ma gën a killing ndax maa leen ëpp feeling, gën leen dégg daaj, dàkk leen biling biling. Maa leen ëpp jaab, gën leen fiiri siring. Doomu Mbàkke géeju wooy Dimkon, Mr Dimkon, bul Mr découragé, yeah, yàgg yàgg dina baax.
Macha Allah, macha Allah. Non, son bi jar na ko. Ñun ñi fi ñu toog sax, en tout cas kontaan nañ bu baax, di ko ñaanal réussir li nga xam ne moom la bëgg ci avenir am, Yàlla may ko ko, rawatina ci wàllu musique, ndax nit ki li mu gëm rek loolu la ko Yàlla war a mën a dimbalee. Sa gëm naa ne moom musique la gëm, suñu borom na ko ci dimbale, xam nga, ba mu féete ca kaw ay Thione Seck ak yenn yi ñuy tudd ba ci sama woykat bi Wally Ballago.
Wally Dibkon ma ngi ñëw de.
Ba instant bi danga ko songu.
Parce que dégg naa mu naan Dégg naa Wally Seck naan booy bu ci xam nga bu ma ci bëgg a topp da ngay fay.
Yaa Sidi Diop numéro 2. Da ngay léewtoo ba tas.
Gis nga, non, nañ bàyyi noonu.
Kon instant bi ci tànkam nga ne.
Non, dama bëgg mu xam ni maanaam li ba ma ko joxoon Youssou Ndour, teg nañ ko ci loxo Dimkon. Waaw, na xam ni booy bi nag, booy bi mu ngi ñëw.
Eh, Wally, booy bi dëkk na la, am nga problème. Aïcha, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal si wuy si gi nga ñu wuy si tey rek. Nga daal di woote waat xarit yeeg am di jàmm yi rek, ñu préparé li nga xam ne mooy le 26 tombé bi su samedi.
Waaw, maa ngi woo xarit yi ak am di jàmm yi. Man déjà sama xol dafa neex, sama xel dafa dal, parce que damay gis population bu Mbàkke ak Touba, maanaam ni ñuy préparer bés bi. Xam nga, xale yi jigéen yi, xam nga, góor yi. Dama gis ni sax événement bi ñoom dañ ko jël nangu ko ci sama loxo. Waaw, déjà et puis ak grand yi génne seen alal def ci. Vraiment sama xel dal na. Waaw, te man pare naa daal. Waaw, mais tamit damay ñaaxaat rek, parce que lu gars yi ñëw doyul. Xam nga, lu ñu yokk tamit doyul. Parce que suñu objectif du lii quoi. Dafa am lu ñu war a jëli te loolu c'est au niveau international. Te incha Allah, tant que ñu ngi jàpp rek, xam nga, di gën a ñëw dafay gën a baax. Et puis tam maa ngi lay remercier, di la ñaanal yow it ku baax nga. Vraiment ku ouverte nga te yaa ngi jàpp ci talent, ci jeune talent yi bu baax a baax. Donc ñoo ngi lay ñaanal site bi nekk site tamit international la. Mais nga am les moyens di dem partout dans le monde, di jël ay informations et puis di promouvoir les jeunes talents yi nekk ci local bi et au niveau national.
Amiin, amiin, merci.
Merci, ok, jaajëf.
Aïcha mi ngi noonu, ñu ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal, waaw, ci wuy si gi nga xam ne wuy si nañu ko ci biir Sénégal web tey. Lépp rek ñu waxtaane bis bu am solo boobu mu xam ne mooy le 26 mu koy préparé, tombeeg bisu samedi, di ci woo ñëpp naan da ngeen a war a teew, ndax kenn ku ne amoo lu dul sa dëkk, amoo lu dul sa gox, sa bëgg nga boo xewlee rek sa gox fekk si la, say mbokk fekk si la. Kon ñu ngi leen di santaat baax, di leen gërëm, di jaajëfal sama cameraman bu yanj bi nga xam ne bu image rafetee, montage yi nice, xale bu yaru bi, xale bu gën bi, du ma tayal mukk di ko wax, muy Serigne Saliou. Maa ngi koy santaat bu baax, di ko gërëm, di leen jaajëfal ba beneen yoon incha Allah ci kaneen ak faneen ak naneen. Jërë ngeen.